قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Kàddu yi may yëkkati nag ci sa kanam di ubbil le président Khalifa Sall, daf ma jox kàddu gi te santeeg ma soxla woon ko ci sa kanam, seeral la ànd bi ma ànd ak ñoom ak considération bi nga xam ne moom lañ ma jox, te sama digganteeg yow permettre ma ma seeral la considération boobu ak cër boobu, ndax kenn ku ci nekk da nga ñëwaaleeg sa cër ci lii ñu ànd, muy coalition boo xam ne dañu ànd ci dëgg, bokk bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi mooy defar réew mi. Te nag ni ñu ko seeralee sëriñ bu baax bi te nga toogal ko fii di sëñ Mountakha Bachir, noonu lañ la koy waxee. Ñu jàpp ni réew mi ku ko bëgg mbaa mu di ko defar rek, yow la ko defaral. Ñii ñu àndal nag ñëw tey di la ziar, di la ziar ci sa bisu maam bi, di la ziar ci yoon wi nga nekk, ñu bëgg ko bokk ak yow, di la ziar it ci comité d'organisation màggal gi nga xam ne Yàlla féetale na ko ko. Ñuy ñaan Yàlla mu jaar fam daan jaar ci taxawaay ak ci li nga xam ne mooy dimbale jaam yi, ba nga xam ne niñ ko bëggee yépp dinañ ko def, parce que defarug bis bi mooy suñu defaru, mooy defaru Sénégal yépp. Loolu moo tax ñu yëkkati woon seen tànk tey ñëw, muy coalition Yewwi Askan Wi, te nga xam ni Khalifa Sall mooy président conférence des leaders. Bu ñu nee conférence des leaders nag, mooy ñi nga xam ne ñoo ko séq, kenn ku ci nekk leader nga, ndax da nga jiite parti, ba ci man mii ak ñii nga xam ne ñëpp xam nga leen te ñuy sa njaboot, di njabootu sëriñ bi. Ñu lay nuyu bu baax Mbàkke, di feddali sunu kóllëre, di jox Khalifa kàddu gi mu joxe kàddu conférence des leaders.
Yow mi nga xam ni yaa jiite comité d'organisation bi ak ñi lay jàppale ñëpp, di wax ni seen liggéey rafet na, ni mu demee jekk na, am na njëriñ. Di la ñaanal, parce que nit ki suñ ko sasee teg ko dara, naam njort nañu njort lu rafet pour moom, naam am na des prédispositions pour def loola, mais na mu koy defee ak résultat yi muy joxe, il faut que ñun ñi nga xam ne ñun lay jëriñ ñu di la gërëm ak a sant ak a ñaanal. Ñetteel bi, ñuy ñëw di sàkku ñaan, parce que loolu mooy tànk yi, parce que lii ñu dëgmal manifestation la boo xam ne manifestation la boo xam ni képp ku fi ñëw lu la jëriñ dong nga fiy jëlee, parce que manifestation yaakaar la. Suñu maam Serigne Touba moo ko fi liggéeyal askan wi, liggéeyal ko umma bi, liggéeyal ko réew mi, ba tax na ku def effort tuuti di nga ci am sa wàll. Yàlla na ci Yàlla ñépp xej, Yàlla na Yàlla ñépp jëriñu. Ñuy wax ni rekk màggal gi c'est un moment de communion. Su fekkee dindi nañu njëriñ ci aspect religieux bi, li nga xam ni moom lay jëriñ réew mi, kenn dootu ko naatable. Donc mu doon loo xam ne ñun ñëpp on a intérêt à ce que mu baax. Moo tax tànk yi aussi tànku encouragement la yow ak comité d'organisation bi. Yàlla na leen ci Yàlla may ndam comme ndam yi ngeen weesu. Ah, di sàkku ñaan nag, comme que ñun ay politique lañu, dafa am ci lu ñu génn, ñu gërëm la, sant la, parce que biñ fi mujjee di sumba li ñuy sumba, dañ la sàkk woon ñaan pour que coalition bi dëgër, coalition bi yaatu, coalition bi am ndam. Ñaari scrutin yi ñu génn, Yàlla defal nañu ci lu weesu suñu njort. Ñu di leen ñaanal, di leen gërëm, di leen sant ci yéen ñépp ci ñaan yi ngeen ñu ñaanaloon ngir loolu. Di sàkkuwaat ñaan, parce que soo nee da ngay liggéey ngir sa askan ak sa réew, doo tàqale kook di investir ci loolu, te seen ñaan amal nañ njariñ. Donc ñeenteeli solo tànk bi mooy sànku ñaan pour que suñu coalition bi gën a dëgër, ñu gën a ànd, mais surtout ñu gën a jëriñ askan wi et que askan wi gis ci boppam. Ñu jeexale rek di la sant ko gërëm ci taxawaay bi, ci xelal bi, parce que sa force mooy li ngay def amdul ak coow. Di nga woote, di nga déey, di nga yedd, di nga taxawu. Yàlla na la ko Yàlla fay. En tout cas loolu moo doon solo tànk yi, di ñeenti ponk yi tax ñu ñëw fi tey, te di ñaan Yàlla rek comme na ko Yàlla daan def, ñu dem ci màggal geeg jàmm, génn ceeg jàmm, Yàlla mottali yéene yi, mu doon ndam lu yaatu, lu jëriñ askan wi, lu jëriñ réew mi, lu jëriñ umma bi. Je vous remercie.
Ñi ngi nuyu Khalifa Ababacar Sall ak mboolem délégation bi mu àndal yëpp, te bu ma ci tuddee Soxna Aïda Mbodj, tudd ci Déthié Fall, du tudd ci Cheikh Youm, tudd ci Ahmed Aïdara ak Cheikh Tidiane Youm ak ñi ci des ñëpp, ak mboolem moo limee damay juum, waaye bu ma tuddee lenn ci njiit yi rek mu mën a yóbbaale li ci des ñëpp. Di rafetlu kàddu yi nga xam ne Soxna Aïda Mbodj wax na ko ak Khalifa Ababacar Sall, ndax yéen ñi fi teew ñëpp ku ci ne dama am lu ma seq ak moom, muy kóllëre gu yaatu. Kon ñi ngi rafetlu bu baax tànk yi, ndax Soxna Aïda Mbodj mi ñëw na fi ëpp 4 fan, indi fi teraanga yu bari, te wax naa ko lu ëpp 15 at, màggal ak Korite, Tabaski lu jot mu xotti ay yére indi ko boole ko teraanga. Kon mu nekk ci biir nguur ak mu ñàkk nekk ci biir nguur xàmmeewu ko, ndax li ñu boole mu ëpp loolu. Ñu seq kóllëre gu yaatu, mu am ak cofeelu jàpp gu dëggu ci moom boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Di nuyu cheikh yu mi bàyyi ko ci suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Moustapha Sy, di ko yóbbanteem nuyoo ak cant ak ngërëm, ndax suñu kóllëre la, ku baax la, gu kóllëre gu yàgg, di ñu ko nuyu ñu ko bu baax a baax. Di nuyu Déthié Fall moom mi itam nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci kër gi, di ko sant ci taxawaay ak yitteem. Yàgg na màggalu suñu baxaat, at mu jot mosu koo manqué, muy ku jàmbaare koo xam ne ku gëm li muy def la. Ahmed Aïdara mi moom maa ngi koy tooñ léegi, ma ne ko xanaa politique bee la ndongo, waaye am na jamono daanaka saa su ma nekkee Ndakaaru bi set ma nga sama kër. Yaakaar naa cofeel gi mu am ci man àdduna sépp xam nañ ko. Bari waa na lool ñoo xam ne ci moom lañ daa jaar sax ngir agsi ci man, ngir ak cofeelam goo xam ne da koy feeñal ba ñëpp xam ko. Di nuyu ñëpp, di leen sant bu baax ci délégation bi nga xam ne ñëw ngeen ànd ak ñun màggal gi. Kàddu yi du gudd, kàddu yi cant ak ngërëm rek lay doon, ndax li Khalifa Ababacar Sall wax, lim ci mën yëkkati ci kàddu la wax, waaye la ci biir moo ëpp, ndax moom nit ku baax la, nit la ku am ak dal, ku am tolérance, ku baax la daal ci gàttal, koo xam ne li muy def ngir Yàlla rek la koy def, te loolu dama koy seere, ndax 2014 bi muy wut ñaareelu mandat maire Dakar, boobu fekk na muy def bi ñu tàmbalee liggéey Massalikul Jinaan, at mu jot mu yëkkati addiya ju bare bare joxe ko ca te soxlawu ko ko xam. Ba 2014 bi mu jotaatee maire bi it mu defaat ca lu bari. Loolu ku ko limoon nit ñi sax dana leen jóge kaw. Moo ko masaan seer ak cant ak ngërëm, mu ne ma sëñ bi loolu soxlawu ko, ndax Yàlla ak Serigne Touba tax ñu def ko, day lu ñu war. Kon moom ku fonk Touba la, ku leen cëral, ku leen joxub cër la.
Gépp kàddu gu bàyyi ko fii dana ko bàyyi xel. Loolu mooy li nga xam ne mën naa koo seere ci moom. Ba ca desit mooy nit ku xam àdduna la, waaye ku mën a diglu la. Ndax maa ngi fàttaliku ci at yële weesu, booba ñi ma seqal comité bi te ma ne ci seen kanam, moom ci boppam daana yëkkati téléphone di leen woo, rawat na ku ma ne Sëñ Abdou Lahad, di leen soññ leen jàppale leen Sëñ Bassirou bu baax ba mission bi mu réussir ko. Loolu yéene la te dool daw ma ko ak ñeneen ak ñeneen. Ba àgg ci mas ma wax ne ma bu ngeen doon xam màggal gi, li ngeen ci jàngale, njariñ lim am, rawatina ci suñ maas gi nga xam ne gindiku wuñu woon, yéen a tax lu bari ñu xam ko. Wax yoo xam ne yu dugg ci biir xolam yu xóot, di lu ko ittee, di lu ko ñor. Kon nag yooyu yëpp itam te kóllëre gi mi ngi koy sàmm ba nëgëni. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko feddali kóllëre gi ak diggante bi ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp, di sant bu baax, di gërëm. Danga fee dajeeg nag ay kilifa di Serigne Cheikh Bintou Fall, doomi Serigne Modou Abdoulaye Fall, di sëtu maam Cheikh Ibra Fall, mooy ab taawam, ak Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne mooy itam mooy xalifa Serigne Béthio, ak mboole ñu ngi fi fekk ñëpp. Kon di leen ñaanal bu baax, siyaare bii ngeen def koy ati at, te Yàlla gën leen a dimbale, gën leen a defal tawféex. Ñu ngi sant daal bu baax, di gërëm, di feddali kóllëre bu baax a baax daal, ndax kóllëre moom boo ko xasee ba jàpp ak nit la Sëriñ Tuubaa daa wax naan ni may fasanti nit kóllëre mooy bu jàppee ma jàpp, bu bàyyee ma jàpp. Waaye nag yow Yàlla def na waxtu ne sa jàpp day gën a dëggu. Soxna Ayda mii loolu laa mën a seere ci moom. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.